Diagne, lan moo ci xew?
Procès bu ko tudd waay.
Non, lu tax du ma ko tudd?
Bu ko tudd.
Lan moo tax?
Xam nga lu ci xew? Xam nga lu ci xew? Xew na barki dem ak RFM ba ma woo Alaaji Assane Gueye di ko wax. Parce que yow boo xëyee Adja Seynabou bii nga dem sa journaliste dem taxaw, ñu jox ko rek waxal rek mu jël teg. Moom sax ba muy wax dana détourné 50 millions, mu ne cinq. Waa may ma rek, bala ngaa wax feneen da ngay wax fii.
Non mais Serigne.
Waaw, da ngay wax feneen. Waa, bàyyil ma wax léegi, bàyyil ma àggal léegi. Loolu bi mu xewee dama ko woo, nit ku baax la, comprendre na. Xam nga ñi yor rédaction yi, li ñu leen jàngal beebaa mooy boo dikkee Pam nga ne la sëriñ boobu nangam la, mais wóor sëriñ boobu mu ne la nangam la, mais dañuy ñëw sànni ko ba pare di la woo naa la ndax mën ngaa tontu. Ça c'est pas bon. Loolu rek moo ma jotee ak moom, loolu rek la. Mooy dañ koy joxe information pare nga war a tontu, mu ne la doo tontu wala am ay jaxas-jaxas ay wax daal. Bon, après, mais je pense que nos avocats, ils sont en train de régler Ankay, dem na Pape, dama lay wax, Pape, dama lay wax lu gën a neex.
Te buñ la convoqué doo ci dem yow?
Xam nga Pape, man suis légal, gis nga semaine.